Sa pilim jéema tënk yi ma di lim ciw këyit mu doon sa njariñ yaa keneen ko wut njariñam.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ñëwaat rek seen émission jàmm ji.
Toppusil te jël li ma wax, dama ni tey ma génne xikam ay xikam.
Tey nag émission jàmm ji ñu koy def mardi incha allah à partir de 20 heures heure Sénégal.
Imaam nee na xikmatul rasul dafa ni mooy lu rot tukki ci ku gëm.
Ñu nar cee dalal nag un grand homme.
Nee na fu mu ko fekk na jël moo ca gën di ay ku ba am.
Muy professeur Meissa Babou, économiste, enseignant chercheur à l'UCAD.
Bañ di gëm cosaan bu mu tax ñuy nelaw ba dootunu dem.
Ñu nekk ak moom nag ci laaj ak tontu biir panel ànd defar Sénégal, lépp rek ngir njëriñu Sénégal.
Bu nu taxaw Bu nu gëmee itam suñu maam kaañu jàngi ay kaytam.
Première heure bi nag Mamadou Diop mon frère ki nga xam ne Sénégal rek ko ñor moo koy dalal à partir de 20 heures ba 21 heures. 21 heures nag bu jotee nag waa panel bi yëpp kenn ku ci nekk ku ci am sa laaj ak sa tontu mën ngaa dugg si.
Sëñ bu na ne bu nu xamee ba noppi jëfe soog di seet cosaan la nu am.
Kon nag ñu jox rendez-vous ñëpp ñëpp rek incha allahu rabbi mardi à 20 heures.
Doon ni xel de bu doon taxa daw ma ni la kon la fañ du fi am.
Ñu ni wax lan?
Doon ni tool taxul mën a béy kon xarit wutal sa ngërëm.
Kon nag ñëpp ñu nar a daje rek ànd defar Sénégal mardi à partir de 20 heures seen émission jàmm ji.
Nu sàkku ndam wuta am. Yoon wi am na ay pakk nag moo di gaaya dul bari ndam.